Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina Muhammad salawatullahi alayhi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci barkem ndigal, Yàlla na sunu borom tàggatal sunu làmmiñ ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba ak barkeb jëmm ju tedd ji ñuy waxtaane di Cheikh Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax sëriñ Ahmadou Mbacké, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Ibnu sëriñ Souhaïbou, sama borom dëgëral taxawaayam ak jëwrinam ju tedd ja di Cheikh Mahamadul Muntaqa. Di ko ñaanal nag mbooleem njabootuk sëriñ Souhaïbou gépp ak mbooleem njabootuk yoonu murid wépp. Di ci tànnaat bu baax nag sunub sëriñ, di sunub royuwaay, di sunu soppe, nu bëgg ko lool ci sunu xol, di sëriñ Abdul Samad Ibnu sëriñ Souhaïbou. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci barke weeru koor yi ak liggéeyub maamam jaag way juróom wu tedd ba, Yàlla na nu Yàlla guddalal aw fanam te dëgëral ay naalam ak i mébétam te lépp yegg tam yeggaleel ko boppam nag te naan koog moom. Mu naw lool, di kuy xeeñtu yoon wi te kuy xeeñtu jeexital yoon wi ak mag ñi. Ba ñu bañ a guddal, mel ne bëggoon a waxtaane rek ci jëmm jooju di Cheikh Souhaïbou Mbacké. Te sëriñ Souhaïbou ku ko tudd tudd alquran, sëriñ Souhaïbou ku ko tudd tudd social muy ndimbal, sëriñ Souhaïbou ku ko tudd tudd yar muy tarbiya. Mënoon nañ cee def ay ci muqaddima yu bari, waaye waxtu wi li ñuy njëkkanteel, waaye ñu mën caa jukki rek. Moom lim doon liggéeyal Sëriñ Tuuba, moom sëriñ Souhaïbou moo wax ne bokk na ci yi may dàkk bëgguk sëriñ bi bari nanu, waaye daa am yum tuddoon, muy alquran, muy yar di tarbiya, muy dimbale jaam ñi. Loolu nag lu waay gàtt gàttub dégg ak lu waay gàtt gàttub gis, teg nga ci sa bët, teg nga ci sa bët sa nopp. Alquran jekk woon na ko jekk woo goo xam ne ci wàllu jàng ak ci wàllu jàngale gisaguñ ku Yàlla defal tawféex jooji moom sëriñ Souhaïbou ci alquran. Alquran bu gone masaan ñëw, li muy njëkk a yittewoo ci moom, bala yittewoo alquran ji, li muy njëkk a yittewoo ci gone gi moo di na seet gone gi ba xam neex nam xel wala naqari nam xel, wala ragal na ku ko dóor, wala ragal na ku ko gëdd, wala bëgg na ak wéet ba ak wéetaliku, maanaam am po, wala ku foqale la ko bëggu ñam, wala yooyu nag da ko daan dajale ba mu bari, mu di ko jëfandikoo ci gone gi, wala ki nga xam ne doy nga ko ci jàngale, bu la beree ba di la jàngale loo méthode boobu daf la koy jox nga def ko sa jumtukaay bi ngay jàngalee. Yooyu nag boo demee ba ñàkk gi ñàkk gone gi ñàkk a jàng ci liñ koy sant mu lànk koo def ngir bakkanam, da ngay jaar ak moom ci yooyu yi. Bu dee aw ñam la, nee na da ngay tibb waxtu añ jotee wala waxtu reer, da ngay tibb lu dëppoog àqam ca ñam wa, bu mu ko ëppalee ña ca des, waaye bu mu ko leen ko yéeslee, nga denc ko ba waxtu wa weesu, bu ko téye it ba mu cay loru. Te boo ko koy joxit na nga ko wax sababu li taxoon nga di ko nga def loola, te xamal ne ko ne bu ëllëgee boo ko defaatee mën naa bañ a demee noonu yi. Daan na wax ne gone gi itam da ngay fexe ba mu ñeme la te bañ laa yab, da ngay fexe ba mu rus la te bañ laa ragal, del ko del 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 jomb ci kanamam te di ko jombale. Yooyu nag bu ko dul gis ci yow dana yomb ci li nga bëgg a def ci moom def ko ci. Bu ëllëgee bu fekkente ne daa delluwaat ca loola, bu fekkee daa bëggoon ku wéttuliku la, nga di ko wéetal, nga di ko pini. Xeetu jumtukaay yooyu boo ca jaaree ak moom, te yooyu yëpp teewut ma ngay dellu ca la nga xam ne moom nga ko doon xàjjee, nee na bu boobaa na nga ko yedd. Yedd nag yéen ñaaray doon, Nga wax ko li ko fi waajuram andee, wax ko darajey waajuram ak liñ ko bëggal, te ay moroomam a ngi fi, te am nañuy waajur, te ñoom ñëpp kenn ku nekk li ngay bañ ñoom la ñooñee bëgg, te ñu ngi koy def, te ñoo yéen a war a yem ak bëgg, te bëggoo ñu gën lay waajur, bëggoo ñu gën la. Nee na yooyu bokk na ci xeetu yedd. Nee na bu loolu saafarawut nag, na nga dikk ci xas ko. Xas nag du wax ju ñaaw, dangay woo moroomam yooyee nga xam ne ñoom la moroomoon teleel te bokk luñ leen sant, te mu gàntu ko ci te ñee nangu ko. Wax go koy wax ci seen kanam ak ñoom la lam leen mën a jariñ, te seen bay waajur mën koo bànneexoo bu ëllëgee, te moom mu gàntu ko ak la ko ca mën a lor ak naqar wa ca waajuram mën a am bu ëllëgee. Nee na loolu yi moo diw xas, waaye du wax ju ñaaw. Nee na bu yooyu yëpp saafarawul nag, nga ñëw ci bi nga xam ne mooy bi nu gënal, mooy bi gënalu nu, waaye mooy bi fi sës. Foofa nag da koo xaw a nuróoleeg Sëriñ Saaliw. Nee na mooy dóor, waaye dóor yi dafa wax ni mu ko bëggee woon. Nee na yar bi nga koy dóor bu mu doon bu diis, bu mu doon bu wow, bu mu doon bu ami càbb, bu mu doon buy limbaaru boo xam ne da ngay bëgg mu dal ci tànk bi mooy dal faneen fu dut foofa. Li nga koy dóor it na woyof tooyu, boo koy dóor it dee ko wax li taxoon nga di ko dóor. Boo xàccee ba di ko dóor it mu ne la tuub naa ko, dootuma ko def, tegal yar bi fi suuf. Nee na dóor yooyu it na doon yetti yar, yar bi it fu mu daloon ba mu fa dalaat, te boo xàccee it bu kenn seen sa karoy poqataan. Kon mooy wane ne dóor yi daa munta ñàkk, waaye li ngay dóor mettiwut. Méthode boobu Sëriñ Souhaïbou da koo jëloon ci alxuraan. Bi ci topp muy mbooleem nit koo xamante ne yaa ngi woon ci moom, mus sa nangu mukk maanaam nga jeexal sa dund gi ci sero. Waxtu wu nekk day bëgg nga nekk ci dara, maanaam ndax day wax ne ku tedd ki kat bi mu fi jugee, bi mu fi nekkee kenn tëlutoo nelawi guddi. Buñ koy roy nag nañ ko roy ca fànnin yi nga xam ne yëpp yu doomu aadama man la. Ya nga xam ne nag xaj na tawfeex lu ko sama borom tawfeexe la, nu bàyyee ko sëriñ bi te góorgóorlu ci li nga xam ne lu doomu aadama war a man la. Moo tax foo ko masaan romb da nga yorub jukki di waaxu waaxu mu dëgër, wala nga yor keesug daa, wala nga jéem a yor dara, wane na daal yaa ngi jëm ci dara, yaa ngi defi dara. Waaye boo nekku ci dara rek mu wala sant la dara. Kooku mooy Cheikh Souhaïbou. Beneen bi ci topp muy tarbiya. Tarbiya xam ngeen ne Touba Murit ak Mbaraan yoroon na fa daara yoo xamante ne daara yu mag a mag la ci wàllu mbay, ndax du ñëpp la sama borom jagleel ñu mën a mokkal alxuraan. Ñi nga xam ne seeni at mi ngi tàmbalee dugg te mënuñ caa sori, danañ fexe bañ dañu réer ci seen diine ci wàllu majalis, ñu rawale ji leen foofee nag ngir xam-xam bi nga xam ne mënuñu koo jàng ba man koo pratiquer kii bi, sëñ bi da leen di yóbbu ca daara ji ñu tawari ko, maanaam ñu pratiquer ko. Muy mbaraan googu xam nga daana fa mbay mu rëy rëy, ku mel ne Mbacke Kanji ak ñeneen mag ñu bari nekkoon nañu fa, doonoon jëwriñi tool yi. Waaye bu nawet bi masaan wàcc, day wax ne buñ génnee asaka ji lépp na teggeeg moom noonu jaare ci Sëriñ Abdou Lahad, bu fi dara jóge ca tool yi jëm si ci këram gi. Loola mëneesu ko weesoog sa kilifa. Kon daa bàyyee woon boppam ak kilifaam, bàyyee kilifaam ak boppam. Noonu la doxale woon ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Doonoon ku fonk sunna nag. Waxtu wu mën di doon dañuy nodd ci jàkka ji te day bëgg ñëpp dem julli ji ci jàkka ja. Yére yi muy solit du doon yu xàññaaral ba mu ëpp, ndax li ci ëpp ñaare lu perkaal lay doon, wa ilaa muy rombal maan buñ cuub wala bassin bu yamamaay, lépp benn dog lay doon, wenn ñaw lay doon, kenn du ko demine. Yére yi du gàtt ba ëpp, waaye du gudd bay buubu, maanaam nga xam ne ku daan sàmmonteeg ak laab googu la. Ak koo mën a doon it waxtu julli jotee, ak doonte gone gu ndaw nga, danañ la yee, doonte xam na ne julli gàlloogut ci yow, daa bëgg mu tàggatu ci sa xol ak say cër ba mu làgg ci na ko Sëriñ Tuubaa doon defee ca mag ña. Loolu itam rapport boobu joxoon na ko digganteem ak góor gu baax gu ñuy wax Sëriñ Ali Touré, goo xam ne ku bëggoon Sëriñ Souhaïbou la ci digganteem gi. Ngi fàttaliku at mu mas a ñëwee ci moom gane si ko. La ca gën a yéeme, keroog bi ngan gi yendoo mu xool daara jeeg melaw sëriñ bi yéemu ko lool. O ca tàkkusaan laata sëriñ Adi bi ñu añee ba noppi, dafa woolu njabootuk doomi Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñu ngi ci kër gi. Yaakaar naa mën na ci lim ñu bari, sëñ Moustapha am, sëñ Abdou Khadir mi ak sëriñ Mouhamadou sëñ Abdou Lahat ak sëñ Abdou Samad ak sëñ ilaaxiri ilaaxiri bari nañu. Bi mu indee leen ci kenn ku ci nekk mu ne ko kii kat Doomi Sëriñ Abdou Lahad, kii doomi Sëriñ Abdou Khadir, kii doomi nangam nangam, doom kenn ku nekk mu lim ko. Sëñ Adi li ko gën a yéem ci moom te xam ne kii kat ku mat sëkk lim doon la, ñim bokkal bàyyi ñëpp weg giñ ko bàyyi xel, giñ ko bàyyi xel ak doyloo giñ ko doyloo ci seenu njaboot ba fañ ko jox ko la ne ko man kat su ma bàyyi woon ci kër ga koo xamante ne ko mat a dem daara la, su ma demee yut la ko. Moom Sëriñ Souhaïbou ci defoon na mel ne magasin ci biir kër gi boo xam ne ci wàllu social yaakaar na ne Yàlla defalu ko ñu baree bari, ndax magasin boo xam ne ab remorque bi def 30 tonnes mën naa arrière ba jeex tàkk ci biir ñuy wàcce ab dund. Yaakaar naa ne ku fi dut Sëñ Abdou Lahad ca jamono jooje yaakaar naa amutoon fi sa kër. Te loola kat lim ci jublu woon moo di seet mbooleem kilifa yi nga xam ne ak doomi soxna yi nga xam ne dañoo yori daara ak ñi nga xamante ne dañoo jeexaloon seen bopp ci sëriñ bi ba mu jeex tàkk, te seen loxo ci saayir jotut seen ginnaaw, te seen dënn bii kat duñ ko teg ci genn ginnaaw gu dugg Sëriñ Touba. Sëriñ Souhaïbou na fas naa yéen yéene doon mbootum Sëriñ Touba di ko roggantil ñooñee. Nga xam ne ku mel ne Ahmadou Jong, ku mel ne Sëriñ Abdou Majid doomi Sëriñ Abibu Mbakke ak Mbacke Kanji, ñooñi ñoo daan séddale dund yooyu nga xam ne da koy jox jaami Yàlla yooyu nga xam ne dañ cey lott te mënuñoo tàllal fenn seen loxo di ko laaj. Te sëñ bi demoon na ba yitte woo ko, toppatoo ko ba xam ko, nga xam ne ne mu yanoo njëlul këram di la yanoo woon seen njël te kenn mësu koo xam. Tam yore woon ci loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te it foo mas a ñëw ci moom rek wax ko koo xamante ne ku lott ci mbir la te mënu koo yalwaan yi, dana lijjanti ba fexe ba bu suuf seddee guddi danañ woolu mbaar bi mu ñëw sëf ci dund bi, fexe ba kookee jot ci, te daan ko sallahu bu ci sama tur ba ñee fës sax mooy li ma gënal. Loolu yi nag tubarakallahu day jëmm joo xam ne biñ ñuy jox ndigal ci ñu war cee waxtaan daf noo fekk fii ci àll bi, te ndigal moom jëfe rek, waaye Sëriñ Souhaïbou mën nañ ci wax lu baree bari. Ci bi ma ciy tëjee bisub ajjuma ñàkk a mokkal daf ma dikkal diggante tisbaar ak takkusaan gi may jàng, am kilifa gu mag gu àdduna, ndax ku amoonu tur la, ku bari woon alal ci jamono yooye ñu koy tudd la, ñu ko tudd yéen ñëpp xam ngeen ko. Mu ñëw di siyaare si Sëriñ Souhaïbou, sëriñ bee ngi ci keppaaru garabuk new di tàngal warga. Ci nit ku mën a ñëw, ku mën di doon, ci boo ñëwee ci sellal da lay delloo ca sun borom subhaanahu wa taala rek. Boo ñëwee te indi woo laneen naka su dul noonu it, bu delloo da lay delloowaat ci sun borom subhaanahu wa taala rek. Xam ne moom moo wax ci làmmiñam ne 1945 ci la mujj a gis saxaar guy daw, toog nekkal Serigne Touba ci ak bëggam. Moo tax Serigne Touba nekkal na ko ci ak bëggam ci lépp. Njabootam gii fi nekk itam, Yàlla na sama borom doon lay guddal seenu fan, waaye seen saayir ak seen baatin lépp Serigne Touba nekkal na leen ci, ndax nekkal googi Cheikh Souhaïbou Mbacké nekkaloon ci moom loolu yi. Ku bëggoon alxuraan nag moom mëne su ko wax, ndax daa nga tari alxuraan ngay yoru loolu kenn xamul lu mu doon, ndax lu toll ci ay juróom-ñaari nit jëm juróom-ñett, kenn ku ci nekk fa ngay taree bokkut ak fa sa morom di taree, mu nekk ci tokkoor bi di bàgg, bu doxee ba ca gànnaar ga mu wëlbatikuwaat doxaat ba ci Saalum gi di bàgg, te ñëpp a ngi topp ci ginnaawam di tari, te ñoom ñëpp ca kaw la ñuy wax, te mi ngay kurus, te ku ci gàgg mu gàgganti la, te bu la gàggantee ñaari yoon wala mu delloo si la ñaari yoon ne la demal jàngiwaat. Loolo ak dégg alxuraan ak man alxuraan ak donnu alxuraan mënu koo weesu moom ci Cheikh Souhaïbou. Noo ngi ñaan sun borom subhaanahu wa taala dolli nu koo fayal bu baax a baax, di ñaan Yàlla njabootam gii nga xam ne dañ di ay taalibeem te di ko dund, ku mel ne Serigne Abdou Samad ak topp ci ginnaawam magam ju tedd ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Souhaïbou gépp rek. Yàlla nañ sama borom guddal seen fan wi te wéral seen cër yi, te liggéey bi nga xam ne sëriñ bi bàyyi na ko ci seen loxo, Yàlla nañ ko yóbbu foo xamante ne donga yi topp ci seen ginnaaw xalaatuñ ko woon, ci barkeb Serigne Souhaïbou. Seen mbokkum taalibe donga bu doyadi moo ci doon nab nabi rek, waaye bu ëllëgee ci kàttanu sama borom dana ko gën a yaatal ci waneen yaatalin woo xam ne, ndax lii léegi lañ ci jot muy ndigal, incha allah rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.